Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Comme d'habitude, ah, tey beneen jour la, ñëwaat nañ fii ci région, ci département bu Bambey, fekk fi artistes yi nga xam ne dañoo bokk ci finale bu mag boobu ñuy waajal, muy la grande finale de la compétition Baol Street Cypher, la compétition phare de la région de Diourbel. Tey nag Khalil SN lañ seet si. Ah, ñu ngi nii buntu këram, gis ngeen déco bi, ñu ngi fii ci Bambey, sama dëkk la Bambey, dama ko bëgg sama biir xol. Tey nag moom Abdou kii lañ seet si, Khalil SN, donc nekk finaliste ci finale boobu nga xam ne moom la ñuy waaj le 4 février fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Moom lañ bëgg a waxtaanal. Boilo bu baaxee rek topp ma ñu dugg ci biir kër gi, xool Khalil SN naka lay waajale finale bi, moom ak famille, moom ak ay staffam, moom ak waa këram, moom ak ñi nga xamante ne nii ñooy job ensemble, parce que ku wax hip hopeur wax staff bu baax, te gis nañ ne ay artistes yu talentueux lañ, kon am nañ benn staff bu dëgër boo xam ne moom la ñuy liggéeyal. Bu baaxee rek topp ma ñu dem, ma dugg ci biir kër gi nuyu gars yi. Champion, nuyu naa la, mbaa yaa ngi cool? E kii kan la? Khalil SN. Bro, naka mu? Yaa ngi koy yëg? Aca Boilo, baal ma toog ndànk kii waxtaan ak suñu artiste bi nga xamante ne moom lañ fi fekk, muy Khalil SN. Parce que ñuy waaj lu rëy nag, parce que ku wax Baol Street Cypher au niveau régional fii ci région bu Diourbel, kenn dootu ko présenté. Nekk na loo xamante ne ni képp kuy yëngu ci culture urbaine bëgg nga ci participer wala bëgg nga Baol Entertainment liggéey ak yow. Kon bu ñu tollee fii ci final dañ koy waaj, parce que mbir dafa war a mën a gën a yéeg, niveau bi gën a kawe, ñu xool kan mooy kan, te loolu daf ciy baax. Mais damay ñëw rek nuyu ko. Khalil, naka wax?
Yee Kagu, maa ngi ziare lépp jàmm.
Yaa ngi cool?
Oui, maa ngi cool, waaw.
Naka Bambey?
Oui, Bambey mu ngi nii rek.
Ñëwoon nañ Bambey seet si ki nga xam ne moo di Abdallah, tey ñu ñëwaat fi seet si ki nga xam ne moo di Khalil. Ñu nekk ñaari doomu Bambey yoo xam ne dañoo bokk ci compétition boobu noonu. Khalil, kan mooy Khalil SN?
Yee Khalil, xam nga su ma la koy wax, benn boy la bi nga xamante ni yàgg commencé hip hop, 2021 la commencé carrière am, xam nga. Waaw, di def lu nice loo xamante ni xam nga gars yi ñu ngi koy use, xam nga mag ñi ak xam nga ñëpp quoi, ñu ngi koy bëggee, man ak sama gars yi quoi, ma koy dund.
Khalil, yaa ngi dund hip hop, ñu lancé appel à candidature la grande compétition Baol Street Cypher Diès 3, nga postulé, bi ne la retenir nañ la, nga bokk ci ñi war a compétir, lan nga yëg?
Yee non, loolu moom doonul loo xamante ni bett na ma quoi, ndax bi ma leen di envoyé sama sound pour ngeen sélection, pour ngeen def sélection yi, xamoon naa ne damay dem quoi, dañ may sélectionné.
Waaw, lan moo tax waa Bambey gëm seen bopp, ego trip bi duñ ko bàyyi benn yoon? Nee na avant ngeen may sélectionné, xam naa ne da ngeen may jël quoi, noo ko xamee?
Non, parce que xam nga ne nekkul na li ma leen envoyé loo xamante ni da ngeen koy sikki saaka la quoi, wala yooyu da ngeen dem directement xam ne loolu action bu nice la, ngeen sélectionné ma.
Baol Street Cypher, la compétition phare de la région de Diourbel, nga postulé, ñu retenir la, liggéey bi war a tàmbali, naka nga gisee compétition boobu?
Waaw, compétition boobu c'est la première fois mu bokk si, xam nga, ndax yéen jamono yi ngeen koy tëgg boobu fekkul moo commencé rap, xam nga rap 2021 laa ko commencé, xam nga ne kon yàgguma ci. Léegi bi ma gisee ngeen lancé troisième édition bi, ma ne naa jéem a xam nga kii bokk, xam nga avant sama sound, xam nga gars yi sélectionné ma dem jouer, Yàlla def ma qualifié quoi.
Nga bokkee ci ñi nga xamante ne qualifié nañ final, comme ni nga koy waxee, 2021 nga commencé rap, Baol Street Cypher commencé na depuis 2019, nga participé àgg final. Est-ce que ne woo man lii bett na ma, wala nga ne ah man xaaruma woon sama bopp fii nii exact?
Non, loolu comme ni ma la koy waxee ba léegi rek, loolu bettu ma, parce que xam nga nit loo dem da nga si dem ak ngëm-ngëm quoi, te man gëmoon naa damay qualifié même bi may jouer, yeah.
Nga qualifié final, durant la compétition, premier jour prime bi ba ci dernier prime bi, nga commencé nekk au fond ci li nga xam ne moo di compétition bi, naka nga gisee dëgg-dëgg Baol Street Cypher?
Waaw, ñoo comme ni ma la ko waxee rek, dama leen di bëggee comme ni ma la ko waxee ne yàgguma xam seen action, mais xam nga ma ci bokkee tamit gis naa ne yéen a ngi def lu nice te yàgg ngeen ko def.
Naka nga gisee li ñu waxaale woon ak yéen ci côté spectacle, ci côté organisation? Parce que tamit compétition yi bëri na, mais Baol Street Cypher bu ci staff bi Baol Entertainment liggéey ba mu am benn niveau bi, am na lu ñu ko liggéeyee. Mais bi nga duggee ba ci biir, nga xam ne yaa ngi ci biir nag, li ngeen doon waxaale, li maam li ngeen waxante woon ci contrat yeeg festivité yi ni muy demee, est-ce que gis nga ci dara, gis nga ci lu changé loo xam ne bokkul woon li la?
Non, gisuma ci loo xamante ni changé. Li ngeen waxoon ñëpp, xam nga, waaw, yéen a ngi koy def quoi pour l'instant.
Ñu ne qualifié nga final, nga war a waaj final, te ku wax final wax fête, naka ngay waajale final boobu dëgg-dëgg?
Waaw, final bi ñu ngi koy waaj sax laay wax, xam nga du ma ne maa ngi koy waaj quoi, parce que man ak gars yi yëpp la, xam nga man ak Bambey la, parce que xam nga maanaam ne nekku ne man maa dem final, Bambey ñoo dem final, comprendre nga, ñu waaj ko dem jëli ko andi ko, loolu la quoi.
Bambey musul participer ci compétition ba ren mu participer ci, bëri woon na ci ay candidats, mais Yàlla dogal ngeen am ci ñaar, Abdallah ak Khalil SN.
Mais naka la ko Bambey di waajal, la population de Bambey?
Yee, Bambey moom, comme ni ma la ko waxee rek, Bambey fii xam na, yaakaar naa sooy wax Abdallah ak Khalil ngay wax, te ku ne Abdallah wax Khalil, xam nga ñu dem waaj ko, jëli ko, loolu dong la quoi, comme ni ma la ko waxee.
Waaj ko, jëli ko, naka ci naka ngeen koy waajale? Parce que gis ngeen compétition bi, xam ngeen ne am na niveau, quel que soit alpha participer ngeen ci seen ay prime, xam ngeen ne ñi ngeen bokkaloon pour duñ ay cuune. Kon buñ tànnee six ñu war a dem final, niveau bi mu ngi fa, mais liggéey bi dëgg-dëgg lan la pour Khalil SN remporter loolu nga xam ne moo di DS3 bu Baol Street Cypher?
Yeah, man damaa jàpp ne li jàll moo gën a métti, parce que ñaata artistes lañu woon? 15 artistes, xam nga, six dem final. Kon damaa jàpp ne li jàll moo gën a métti. Man damaa jàpp ne final bii nii, match de poule yi moo gën a métti final bi quoi. Yeah, loolu la.
Poule yi moo gën a métti final bi. Final moom feet la, mais aussi tamit am niveau bi dina gën a yéeg, parce que waa Baol Entertainment ñu ngi may wax ni nar a liggéey ci final bi, jury bi dina gën a sévère, parce que final la, te final bi ku ko jël moom mooy yor drapeau bu Baol Street Cypher. Kon donc du doon ku ndaw, du doon koo xamante ne ni falaa falaa mooy tax ñu jël ko. Kon am na liggéey bu métti bu lay xaar ci répétition yi, ci côté scénique. Est-ce que loolu Khalil mu ngi ciy?
Yeah, loolu maa ngi ciy liggéey bu baax, maa ngi ciy liggéey, pare naa lépp. Yeah, pare nañ lépp, waaw.
Ñu gisee ak benn staff bu soudé, staff boo xam ne aussi ñu ngi lay jàppale, parce que bu ñëwee fekk nañ fi gang bi yëpp ñu toog di la soutenir, ngeen nar a waaj dem jëli final bi. Khalil naka lay mobiliser pour jóge Bambey ñëw Diourbel le 4 février fële ca théâtre de verdure bu Diourbel?
Yeah, comme ni ma leen koy waxee rek, xam nga, fii man ak gars yi ñëpp benn lañ, xam nga, gang bi comme ni nga ko fekkee nii, lépp benn la. Ñun nii lañ mel, dañuy solidaire, dañuy jàppalante ci lépp, xam nga. Final moom duñ def lu waaj ko, xam nga, mobiliser wu ñu ñëpp, ñu dem jëli ko, indi ko Bambey quoi, mu doon sagu Bambey, mu doon namu Bambey, parce que ñaari candidat ñoo si génn, te ñaari candidat yooyu yaakaar naa, xam nga, amul kenn ku leen di tëkkale, ndax benn lañ quoi.
Benn lañ. Lan ngay wax sa yeneen cinq artistes yi nga xam ne ñoom ñoo dem final? Ban message nga leen di lancer?
Yee, cinq artistes moom damay génn benn bi, quatre yi laay wax ñu préparé rek, waaw, te xam ne am nañ problème quoi.
Cinq ngay compétiral, du quatre.
Non, mais quatre yi laay génne, ndax cinq personnes benn lañ man ak moom quoi.
Abdallah ak Khalil.
Khalil, yee, Abdallah, Khalil benn lañ quoi. Quatre yi laay wax pour ñu préparer nice.
Léegi Bambey ak autorités yi fi nekk, parce que compétition la boo xam ne c'est une compétition régionale, naka la seen autorités yi di ci jàppe ak naka ngeen di songe autorité à ce que ñu jàpp leen, ngeen mën a mobiliser transport, billets yi, restauration yi pour dem feesal théâtre de verdure bu Diourbel, ni ngeen ko waxee, remporter final bi ñu bis?
Yee, xam nga, stade bi Bambey moo koy feesal, comprendre nga, Bambey ñoo ñëw ñu jënd billet yi feesal ko quoi, waaw, yee.
Seen autorité, est-ce que yéen a ngi dem ci ñoom pour à ce que ñu jàpp?
Non, loolu lépp, xam nga, ab liggéeyaat la. Loolu ñu ngi koy préparer pour dem fa, xam nga, joobaat si mu nice, après ñu ñëw defar affaire yi mu nice quoi, mu taxaw.
Gis naa fi staff yi, du ma dem te aussi ñoom it nuyuwuma leen, waxtaan ak ñoom, laaj leen ñoom it aussi naka la ñuy waajale final bi. Kan laa ciy laaj rek? Gars yi, kan moo ciy wax? Wala ku ma ci laaj baax na. Gars yi, ku ma ci laaj baax na. Ah aja champion, nuyu naa.
Maa lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
May am tawfeex bu baax.
Yéen staffu Khalil SN, naka ngeen di waajale final bu mag boobu nga xamante ne nii lu rëy mu ngi leen ciy xaar, parce que ay ñu am talent ngeen ko sax?
Non, final bi moom, boo bëggee dégg dëgg, Khalil ak Abdallah yëpp benn la quoi si ñun, te final bi nekkul lu yomb. Waaw, final bi moom ñu ngi koy waaj comme gars yi ni ñu koy waajee rek, ñu ko raw ñu ngi koy waajee noonu, waaw.
Diourbel moom waaju suñ dañoo pare. Bambey, est-ce que li Diourbel di tëgg, Bambey dina ko?
Non, baax non, Bambey ñoo la gën a dégg daaj, waaw.
Góoma loolu de. Diourbel dañoo am public bu tàng, public bu soo am boy yu am talent, ay NAR ñu nga fa, ay colonel, ah Ido, ah saa yi ñooñu ay coomo de.
Moom ay Gambie ngi fi, ay Zé ngi fi, ay gaaya ngi fi de, waaw. Bu dee da ngaa bokk Diourbel tax nga faral Diourbel ñu tamit.
Man Para laa bokkati wala fa na yow Boalo, man Sambe laa bokk.
Sambe ñun bu yeboo nga tuxu si Bambey.
Ba wutale ma fi pantre de bëgg na.
Bu la neexee mën ngaa fanaan.
Ayca, mu ngi noonu. Mais côté mobilisation, yéen ñi nga xam ne yéenay staff bi, est-ce que di ngeen pari bi di ngeen ko relever? Parce que tey, ni ma koy waxee chaque jour rek, théâtre de verdure nekk na salle boo xam ne salle bu mythique la Diourbel, aussi salle bu rëy, feesal ko yombul, te Baol Street Cypher chaque année daf koy feesal à travers artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci final bi. Est-ce que yéen di ngeen mën a feesal salle boobu noonu?
Non, salle boobu moom, boo bëggee dégg, fees na bu yàgg. Bu yeboo nga jàpp loolu, jàppal ne fees na bu yàgg, te Bambey, Abdallah Khalil benn la ci lu ñuy dugg, ñun ñëpp dañ ciy dugg. Bambey moo xew la, waaw.
Bambey daal mooy jugee Bambey la ñuy toxal si Njaareem ba final bi jeex ngeen indiwaat.
Waaw, jàppal loolu.
Ngeen di ñëwaat, damay ànd ak yéen ñu rek si Bambey. Mais Khalil, bu ñu ñëwaatee ci finalu daaw bi, mu nekk final boo xamante ni aussi Diourbel yëpp fàttewuñ ko, Sénégal yëpp sax la ñuy wax après final bi, muy ci côté spectacle. Est-ce que yaa ngi liggéey ci côté spectacle?
Yeah, maa ngi maa
Parce que jury bi dafa nekk, jury final bi nekk jury bu gën a sévère.
Yeah.
Dañ doon baale xëy na ci match de poule yi, duñ ko baale ci final, parce que final fête te ki war a yor drapeau bi daf ko war a mérite.
Yeah, non, comme ni ma la ko waxee rek, maa ngi waaj ci côté yëpp, maa ngi waaj ci côté spectacle, xam nga, waaj ci côté yëpp quoi, côté job beeg affaire yëpp pare na quoi, nice.
Boo amoon suggestion wala critique, ban critique lay doon ci Baol Entertainment bi nga xam ne moo teg compétition bi ñuy wax Baol Bis?
Non, man yaakaar naa ñoom amul leen lu may critiquer si ñoom lu dul di leen jaajëfal, xam nga, parce que ñoom ñoo gis idée bu nice bi di dajale ay jeunes di leen boole benn compétition, xam nga, ku mën dem, xam nga, loolu quoi. Maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp, yeah.
Lan moo la gën a neex ci compétition ba mu commencé ba léegi?
Waaw, man compétition bi, li ma gën a neex bañ commencé ba léegi, xam nga, dañ ko teg ci yoon quoi, te nañ ko continuer mu gën a nice.
Lan moo la ci soof? Wax nga léegi daa mel dara soof.
Non, pour l'instant nii dara soof ko ci.
Lan nga ci yokk comme suggestion loo xam ne bu ñu ko ci defoon affaire bi niveau bi gën a yéeg?
Non, man damaa gis ne lu ngeen def nice de, lu ngeen loolu lépp lu ngeen def nice na quoi, man loolu laa gis.
Léegi mot de la fin, bala ñuy jug, nañ jug léegi dugg ci biir waxtaan ak suñu waajur yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, parce que am sa doom mu dugg ci lu toll nii, dugg ci lu mel nii, war nañoo xam taxawaayu waajur yi lan la ci ak message yi nga xam ne suñu waajur yi ñu koy lancé. Mais lan ngay tàggu?
Yeah, man xam nga maa ngi bëggee Bambey yëpp, comme affaire yi Bambey moo xam ne di bëggee sama gars yi, xam nga, di bëggee képp ku si jàpp, xam nga, mooy loolu, ñu dem jëli final bi ñëwaat, yeah.
Léegi Boileau daa mel dañ koy bàyyi mu freestyle en attendant, après ñu xool leneen luñ ciy def.
Yeah, dama teew seen game, yéen ñëpp ngeen tiit. Ey kos ma xam ne du ma nit, Bambey sama dëkk, ragal du fa juddoo, jéem a la yaru, xamoo sama jikko, bu ma jéem a ñor di jikko ippo woo ma ci rap, amoo njëgu crédit ni nga mënoo ma faj, dama wére di bind bu jekk seddal xolu ennemi ñi ma ko seqal bu yeboo ñu pare yore jëmmu xale tamag la ci xel, man maay relève rap gal seen foo toll ci àdduna mën ngay seen yow su ma génnee kenn du ko blâmer, da nga mer kan ngay clamé, bomb yëpp lay kalaate, ballon bi benn la maa koy dégager, nel tekk tekk moo gën waa léegi nag luñ ciy def maag yéen comme nen ak marto dal seen kaw muy kii ak kee li ñun ko sa ñoo koy def maaj ndey baari ni kaana du bàyyi di dugal di dëbb sa gaay ci gën 106 méta bi te nga bàyyi àllu bàyyi ñaax bi da nga koo day seen taalu Cees bi dañ koy fay ndax seen atu gem bi feeñ Bambey gang.
Acca, comme niñ koy defee rek ak artiste bu ñu dem, dañ dem waxtaan ak seen ay waajur, waxtaan ak seen ay parents, ñu xool ñoom it naka la ñuy waajale final bi ak seen ay doom, parce que dañoo soxla ay ñaan bu baax a baax, parce que tamit ku wax jongante ku nekk wax ay ñaan ngir nga jël li nga xamante ne moo di ndam li. Ñu ngi fii ci biir kër ñoom Khalil SN, bëgg a xool ay waajuram, waxtaan ak ñoom, laaj leen ñoom naka la ñuy waajee ñoom seen demi final bi ak naka la ñuy ñaanale seen doom yi. Boileau bu baaxee topp moom mu daal di nuyoo rek. Papa, ñu ngi lay nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ziar nañ la bu baax a baax de. Ah, mën naa toog, bisimilah, jërëjëf papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu jóge woon ba Diourbel, ñëw fii ci Bambey seet si seen doom mu bokk ci benn compétition boo xam ne au niveau régional, muy compétition bi gën a mag ci région wu Diourbel, mu dem ba final. Ñu ñëw nag doon waxtaan ak moom, mais ku waxtaan ak nit, waxtaan ak ay waajuram, xool naka lañ gis liggéey bi nga xam ne seen doom ci la nekk, li muy commencé di fay. Naka nga gisee Khalil ci milieu bi nga xam ne moo nekk, muy milieu culture urbaine?
Waaw, ñu ngi sant, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di dolli ci moom yaakaar, ndax diggante bi mu koy def, diir bi mu ci am yàqul dara ci liggéeyam, ndax man maay papaam, ñooy àndi liggéey. Yàlla def na nag mu doon koo xam ni déggal na ma, am na yar, du dugg lum xamut, lu muy def damay tàggu doog koo def. Respect ay waajuram tamit.
Mu nekk ci milieu bu xaw a compliqué, muy culture urbaine, waajur yu bëri nanguwuñ seen doom def ko, moom moo koy def ba egsi fii. Comme ni nga ko waxee, ku am yar la, ku joxe cër la, te lim ci nekk yàqul ci liggéeyam dara. Yan conseil nga koy dolli à ce que mu gën fa teg tànkam pour mën a doon ndaw boo xamante ne nii dina nekk royukaay ci biir réew?
Liñ koy sas toujours ñun buy dem bum saaga. Xam nga rab bi li tax waajur yu bari di ko bañ wala ñu ci kii seeni doom di leen ci ignorer ak yooyu, saaga bi, mbaxante lu ñaaw. Rab mën ngaa rab ba bàyyi, du am saaga, du am rab, te li du am benn loo xam ni kilifa gu ko dégg dootu ko bëgg a déglu, ndax doonul loo xam ni lu bon la, lu yee nit la, ak loo war a kaas nga di ko kaas, ak di gis ni jamonoy doxee ngay ànd ak moom. Ñun dañ koy déglu ndax ñun fu bari jaar nañ fa.
Waaw, am na lu ma dee ci su papa, après dinaa ci ñëw.
Ma ni ko ñun fu bari jaar nañ fa, ñun daan dem ay soirée Fu rap bëggoon nañu ko, ndax ay pagoteeg yooyu laa daan teg bu ñuy liggéey mu di ko déglu. Ci la jële expérience ba mujj mu bëgg lool. Nit nag lu mu bëgg nga jàppale ko ci, dara nekku ci.
Mu ñëwee ci compétition bi mu bokk, mu dem ba final, bi mu ñëwee ngeen yëg ne bokk na ci compétition boo xam ne c'est au niveau régional ba dem final, lan ngeen yëg ak lan ngeen ko njëkk a wax?
Waaw, kontaan rek, di ko wan ni ko yar, ñun suñu culture mooy yar, dëgg, leeral, ndax ay taalube leen bokk ci waa Daaru Salaam. Toujours loolu lañ koy conseillé, ne ko foo dem tamit wone fa yar. Lu mu dugg nag Yàlla mën na ko ciy génn.
Naka ngeen koy wax, message bi ñu koy lancé à ce que mu waajal final bi, parce que final fête la te ay moromam ñoo fa nekk, te ku ci nekk xëy na am na talent yu am ba tax ñoom ñëpp ñu bokk dem final. Lan nga koy ñaax ak lan nga koy dolli ngir bu demee mën a jël final boobu indi ko fii ci Bambey?
Waaw, xam nga ñun, man toujours maa ngi moom ñooy ànd, toujours bu yeewoo 8 heures ba heure yi daanaka moom la ñuy waaj. Li ma koy wax mooy mu dëggal boppam. Muy final bi ñi ngi déglu sa wax, déglu say rythme, déglu kii li nga ciy wax ba xam mi ngi jariñ nit ñi. Ci loolu la nit mën a gañee final, waaye waxuñu nga ñëw di saaga, di def ay programme, loolu taxul nga gañe final. Ndax ñiy noté toujours ñi ngi noté wax boo xam ni dina jariñ nit. Tegu na ci beat bi, tegu na ci musique bi, doo raw musique bi, da ngay ànd ak moom toujours toujours. Moom damay mere ndax ci conseil yooyu man laay nekk ak moom.
Conseil yu am solo, parce que artiste rappeur mënul rap du wàcc beat bi, te mënul rap tamitam te du lancer ay message, parce que tey hip hop ba muy jug musique révolutionnaire la woon, muy conscientiser, éduquer, orienter. Donc kon bu nekkee ci loolu, Yàlla mën na koo defal liggéey. Mais ban message ngay lancer ñi nga xam ne ñoo yëngu ci rap? Parce que parfois nga gis koo xam ne day bëgg a dugg ci, wax nga ko léegi sa biir wax, saaga mooy tax waajur yu bëri bëggatuñ rap. Mais boo ko amee doom mu bëgg a yëngu ci li nga xam ne moo di rap bi nii nii nii, ban message ngay lancer suñu waajur yi à ce que ñu gunge seen doom yi ci seen bëgg-bëgg yooyu?
Waaw, xam nga nit lu mu bëgg rek Yàlla mën naa def mu jariñu ci, ndax am ay football, rap, yooyu yëpp loo ci bëgg, dëggal sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam fi nga bokk, Yàlla mën naa def nga jàll ci. Ñi ci jàll nii ngay gis nii ay dibag yooyu yëpp ñuy wax noonu, seeni moroom la. Gëm seen bopp moo tax ñu toll ci fi ñu ci toll. Nit da ngay gëm sa bopp, bañ a fowe nag tux, affaire drogue, dëggal sa bopp. Looy wax bul am kersa nga wax ko jàkkaarloog nit ñi ñu di ko dégg. Moom daal yooyu bu ko ci génnee Yàlla mën na ko cee defal, ndax man lu ma bëgg, man maay papaam, lu ma bëgg yaayam bëgg na ko. Bi mu waxee ma ne ko ba nan ko bàyyi rek mu def, ndax góor moom faaw mu am culture boo xam ne da koo bëgg, yàqal dara nag ci métier.
Mais père, man dégg naa bi may dugg Bambey ñu ne père papay Khalil kat ancien rappeur la woon. Papa Rémi réer na wala Rémi yaa ngi fi ba léegi?
Loolu xam nga bu njëkk ak nii yéen lii ngeen am ñuy gars yi amuñu ko woon, ndax booba carte mémoire yi amutoon, portable yi amul, ñun ñoo daan jël rek ku mu bëgg benn rappeur roy ko, bu dara amee ñu kii ñu ñuy wax bàyyi, doo ci dégg sa bopp, doo am bit boo tëgg, doo am dara, dañ daan tëggee suñu gémmiñ ak yooyu waaw.
Kan moo nekkoon sa rappeur jamono?
Naan Pakoti.
Si Yàlla si papa. Papa jërëjëf, cant ak ngërëm ñi.
Jërëjëf.